Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki nga xamante rek moom mooy Pape Mignane Ndong, nekkoon aide bu camp bu Ousmane Sonko, moom moo daal di rek ñàkk bakkanam niki tey jii. Mu nekkoon koo xamante ne rek ko engagé wu la ci dundu politique bu Sénégal. Moom Pape Mignane Ndong, ñu daal di koy xam ci engagement bi nga xamante ne rek engagé woon na ko ci wetu Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom moo fi nekk élimaanu jawriñ bu njëkk bi. Moom moo daal di rek wàññeeku ginnaaw buñ ne nag ab malaise moom moo ko daal di daanee. Xibaar bu nu mel nag, suñu nattangooy Seneweb ñoom ñoo ko daal di rek dëggal. Mu nekkoon koo xamante ne rek ku ñu ràññee woon lool la, daan ko faral di gis ci wetu kii di Ousmane Sonko. Mu doon occupé nag lii di poste aide bu kaam, di daal di sàmm rek ab karangeem. Nekkoon koo xamante ne rek ku ñu ràññee lool la ci agenda. Moom moo daal di rek dëddu àdduna. Ginnaaw dëddu bi nga xamante ne rek dëddu na ko àdduna nag, daat nay jur émotion, daat nay jur tamit naqar ak tiis ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy patriote du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité des Pastef. Waaye tamit nag ci langum politique bi yëpp, équipe Buzz MTV yëpp ñu ngi koy mastaw ay mbokkam, di ko jaal, di ko ñaan Yàlla yërëm ko te xarel ko aljana. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Thierno Bocoum daal dina koy yëkkati wax ci mbirum Azoura Fall. Ne na nag procureur bi bu nekkee dafa daal di tekkaaral lekk nañ ci xam dara. Moom mi nga xamante ne moom moo doon défenseur kii di Abdou Nguer mi ngi tegoon loxo nag, toppee woon ko wàllum fësal xibaar yoo xamante ne dara wéeru ca. Kii di Thierno Bocoum nag ne na daal mbir mu nu mel, bu fekkee ne rek yoon dëkk bi am na yoon nag, nañ ko daal di def jege ñaale Ousmane Sonko bii di Azoura Fall. Di kàddu yi nga xamante ne Thierno Bocoum daal dina koy yëkkati. Ne na procureur am nag bu nekkee dafa maye pataaral ci saaga yi nga xamante ne daal dina koy saaga jëmale ko nag ci ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Moom Azoura Fall mi ñu gis nag ne dafa daal di jege lool nag premier ministre bi di Ousmane Sonko. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñoom ñooñu ñoo doon waxal ne nguur gu fi nekkoon dañoo nekk irresponsable, kii di Thierno Bocoum daal nay fësal ay kàddoom nag ci xarala yu yees yi, maanaam daal ci réseau yu yees yi, daal di def allusion nag kàddu yi nga xamante ne moom la Azoura Fall daal di yëkkati nag, moom mi nga xamante ne rek jege na lool kii di Ousmane Sonko. Ginnaaw nag saaga yu ñaaw yu ne nag teg na ko ci deru kii di Macky Sall, nekk ay vidéo yoo xamante ne tey ji daal dinañ viral. Loolu waral nag njiital ASER di sàkku ci procureur moom ci jëmi boppam rek mu daal di koy yóbbu fa mbaxana doonee benn. Waaye nag bu fekkee ne rek deful mbir mi, dafay daal di gis ne rek suñu justice nag tëddeewul benn yoon njaaxaanday, di kaddu kii di Thierno Bocoum. Ba tey ci wàllum xibaar, ba ñu jógee ko foofu, dañuy attu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Madiambal Diagne daal dina koy yëkkati. Ne nag réew bi di Sénégal, li mu am nag ci prix carburant moom daal dinay nekk njëg goo xamante ne rek njëg bu kawe la. Waaye daal dafa daal di gis ne rek Afrique ba Afrique rek ñun ñoo fi gën a cher la rek léegi carburant, di kaddu yi nga xamante ne Madiambal Diagne daal dina ko yëkkati rek ginnaaw ba mu ko jaglelee rek nguur gu yees gi ci rapport avril 2025 bi ñu publier woon nag niki talaata bee ñu génn, niki talaata tey jii. Ginnaaw rapport bi nga xamante ne rek ministre de l'énergie daal dina koy def, ministre bi yëngatu ci wàllum pétrole ak mine, bu mu indee ay leeral ci progrès yu am solo yi nga xamante ne rek jot nañ ko réaliser ci wàllum énergétique ci réew bi di Sénégal. Kii di Madiambal Diagne nag daal dina yëkkati kàddoom rek jagleel ko nguur gi, ginnaaw bu mu gisee ne rek ñu ngi def exportation bu am solo rek ci wàllum pétrole. Ginnaaw nag bu mu gisee ne rek ñun ñi ñoo nekk premier expéditeur historique bu gaz naturel bu ñu liquéfié. Waaye nag mu daal di yëkkati ay kàddoom njëgu carburant bi nga xamante ne dafa daal di cher lool ci réew bi di Sénégal, ndaxte nag bokk na ci réew yi nga xamante ne rek ñoom ñoo gën a cher le carburant, di kàddu kii di Madiambal Diagne. Mbir mu nu mel nag daal di da koy fësal rek ci ab publication. Moom Madiambal Diagne nag daal dinay def alerte rek jëmale ko ci njëgu carburant bi nga xamante ne dafa daal di cher lool ci réew bi di Sénégal, rawatina Afrique wërngal këpp, ndaxte daal dinay gis ne rek prix pompe bi daal dinay wàcc, ndax li nga xamante ne rek moom moo jot a am ñemmeeku nañ ci ab wàññite boo xamante ne rek 60 dollars ci baril bi la. Ci naka noonu nag nee na daal mbir mu nu mel daal war nañ ko mën a indi ci réew bi di Sénégal mi nga xamante ne rek pétrole bi mu ngi fiy xeeñ te ba naka ni rek li nga xamante ne moom mooy njëkk soppeekuwul benn yoon. Ba tey ci wàllum xibaar bi ñu jógee ko foofu, dañuy àttu rek wax ci accident bi nga xamante ne dafa amoon foofa ca diwaan bu Vélingara. Ab enseignant daat nañ koy teg loxo ginnaaw nag bu mu joxe bilan boo xamante ne rek bilan bu faux la, ne juróom-ñetti doomu aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci boobule accident.
Brigade territoriale bu gendarmerie bu Vélingara daal dinay teg loxo boobule enseignant di wéy ci turu AD ginnaaw bu mu fësalee boobule xibaar nag nga xamante ne dara amul ca, ndaxte nag li tukkee ca boobule accident xewoon ni ki samedi bee ñu génn daal dinay jur ñaari doomu aadama yoo xamante ne rek ñoom ñoo ci faatu, 20 ci ñoom jëlee ci ay gaañu gaañu ci ab accident bu amoon ci diggante benn camion remorque ak benn minicar bu yeboon ay élèves yi doon def lii di sortie pédagogie. Ci naka ñu ne nag ki nga xamante ne moom mooy instituteur bi nag dafa daal di partagé woon boobule faux bilan, daal di wax ne 8 doomu aadama ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, daal di koy fësal ci réseaux sociaux yi lu ci mel ni groupe WhatsApp yi. Daal nañu koy convoqué nag niki tey foofa ca gendarmerie bu Vélingara. Moom AD daal nañ koy placé garde à vue, lañ koy toppee muy fësal xibaar yi nga xamante ne rek dara dëgguwul ca ci instruction procureur de la République bu wetu tribunal grande instance bu Kolda. Bu ñu moytulee nag dinañu ko defeere nee nañu foofa moom nag ak chauffeur bi nga xamante ne rek moom mooy chauffeur camion bi waral boobulee accident. Xibaar bu nu mel nag suñu nattangooy Seneweb ñoom ñoo ko daal di rek xamle. Bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci njàng mi ak njàngale mi. Ki nga xamante ne rek moom mooy monsieur le ministre Abdourahmane Diouf nag daat nay yëkkati kàddoom jëmale ko ci baccalauréat 2025. Moom ci jëmmi boppam rek ma ngay daal di sàkku rek ci président jury yi kenn ku ci nekk rek nga daal di wéyal liggéey bu am solo, waaye daal dinay wax nag njàqare bi nga xamante ne daat na koy am ci lu ñeel ñu respecté li nga xamante ne rek moom mooy règle yi ak consigne yi nga xamante ne daat nañ koy joxe ngir mën a amal nag examen yu mucc ayib, rawatina lijaasa bii di baccalauréat. Daat nay àddu nag waxaat ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag ñu daal di gën a wéyal information bi ngir tere bépp lépp luy téléphone portable ci centre d'examen yi. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di ministre Abdourahmane Diouf daat na koy yëkkat ci dénk ko ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy président jury yi. Ma ngay gën a sàkku ci ñoom nag ñu daal di rek ànd ak vigilance gu mucc ayib, waaye nag ànd ak rigueur ci liggéey bi nga xamante ne rek daal dinañ leen koy dénk. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne rek ancien président bu cour d'appel bu Kaolack daat na koy yëkkati ci ab entretien boo xamante ne rek doon na ko wéyal. Moom ci jëmme boppam rek daat na yëkkati ay kàddoom, ma ngay woo ci turu Ousmane Kane. La mu daal di xam ne rek moo di ne ab ministre de justice bu jéemee favori wala muy jéem a gënale nag ay magistrat nekk na mbir moo xamante ne rek président képp dong rek moom moo ko war a dal di bañ, maanaam daal président ci jëmmi boppam rek moo ci war a opposé wu, ndaxte nag daat nay gis ne rek yu ci bëri ñu ngi joué rôle boo xamante ne rek rôle arbitraire la. Ci nag ñu ne nag daat nay yëkkati kàddoom, la mu dal di xam ne rek moo ne nag bu ñuy jéem a xool wala sax bu ñuy jéem a réaliser yenn yi nañu fexe rek ba garantir fonctionnement institution suñu réew. Di kàddu yi nga xamante ne rek kii di Ousmane Kane daal dina koy yëkkati, moom mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ancien président bu cour d'appel bu Kaolack. Ma nga yëkkati yooyu le kàddu ci ab entretien boobu doon amal niki tey ci talaata jile. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.